ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tey mooy sunu fukkeelu bind ak yent ci sunu téere Masaalikul Jinaan bu sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Sëñ bi mi ngi doon jàngal yi nga xam ne des yi dundal waxtu, mooy xeetu naafila yi. Tey noo ngi tàmbalee ci wa man yuxaafid duha fa innahu yaxfaduhu almawla wa yu'li sha'nahu. Mi ngi ñëw ci jullig yoor yoor, moom it bokk na ci yi nga xamee ne sunna su wér la, bàyyi ko ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ci dundal waxtu yi. Wa man yuxaafis, képp koo xam ne dafa wattu, dafa sàmmonte ad-duha, jullig yoor yoor, fa innahu, naka moom kooku yi di ko def, yaxfaduhu, dana ko wattu moom it, al mawla, kilifa ga te moo di Yàlla, wa yu'li, te dana kaweel, sha'nahu, mbiram. Nga ne ko lu tax? Mu ne is ngir fil xiyaam de, ca ëllëg yowmal xiyaam day tafi, day dikk moom yoor yoor. Summa taqulu, topp mu wax ne yaa rabbi, yow saa boroom, za kii day fulaanun diw la. Waaw, kii day fulaanun diw la, daa tudd aw turam. Hëpp la hoo, Yàlla na nga ko may al wusula, egg ga ca àjjana, wala egg ga may ak sa ngërëm. Lu tax ngay ñaanal kooku? Mu ne li annahu, ngir naka moom waa jiikat, xafidani, daf maa wattu woon, daf maa fonkoon fi dunya, ci àdduna. Kon nag maa ngi lay ñaan faxfadhu, Yàlla na nga ko wattu, haahuna, fii di yowmal xiyaam. Loolu la yoor yoor di ñaan. Nee na fafaasa, su ko def mu daal di texe nag moom waaja saayen ci jëf loola nag andil ko ak texe. Wa in tudayi'a, ndeem da nga koo sànq, ndeem da nga koo doya dal. Xam naa firi boobu mooy gën a kii ci man. Ndeem da nga koo doya dal, ndeem da nga koo sànq, da nga koo joxut yitte. Nee na taqul, kon day wax ne yaa rabbi, yow saa borom, za kii day dayaani, daf maa doya daloon, daf maa sànkoon, daf maa ñàkkoon a fonk am si démb ci àdduna. Fa dayi'u, kon nag Yàlla na nga ko sànq, lisa, ngir lii, ngir loolu mu ma sànkoon. Yoor yoor bokk na ci li nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko julli. Defe naa xadiisu Ummu Haani boobu nga xam ne nee na ñëw na ca néegam julli fa 8 rakka ca fatxu Makka, ak yeneen xadis sayyidatuna Aysatu. Nee na koo xam ne saxal nga di julli yoor yoor, kooka ay mbiram dana yëkkatiku, Yàlla dana yëkkati ay mbiram te suñ borom dana ko sàmm. Nettali bii nag xëy na sëriñ bi da koo jële ca téere boobee di Xaatimatu Tasawuf, xëy na ñun amuñ ca lu leer, da koo toxal, waaye xam naa ne jar na ñu xool nuñ koy déggee, ndax dafa wax ne bu yowmal xiyaamee julli gi yoor yoor day ñëw mel ne ko yore jëmm, daane suñ boroom kii de daf maa fonkoon ci àdduna, Yàlla na nga ko fonk. Waaye nag nee na bu fekkee da nga koo sàggane woon, day ñëw ne kii kat dawuma julli, wala daf ma, wala daana ma julli da ko daa sàggane, wala joxuma woon yitte, Yàlla na nga ko sànk. Mu mel ne foofu yoor yoor dafa ñëw di ñaan suñ borom, suñ borom mbugal kenn wala mu alak kenn, ndax suñ borom kum sànk moom kooku moom mooy alku na. Faaw ñu xool nuñ koy déggee, ndax xam nañ ne julli yoor yoor du farata, te julli goo xam ne du farata kooka bàyyi ko moom loola taxut nag ñu ciy mbugal nit wala ñu ciy dugal nit, nit ki di ci dugg sawara. Déedéet, julli yoor yoor daa bokk ci sunna yi nga xam ne dañ leen a feddali, sunna mu akkada, mooy yi nga xam ne yonante bi da ko daa def, santaane ko ba noppi moom ñu fonkoon ko lool, xam ne daanaka dawu ko bàyyi. Yooyu ci lañ koy dugal. Su boobaa nag sunna yooyee bàyyi ko moom du tax ñu di ci mbugal kenn. Moo tax nga gis ñu bare bare dañu ah man de julli yoor du ma ko def, ndax dégg naa ne boo ko tàmbalee bàyyi ko dañ lay mbugal. Su ko dee loola day dawloo nit ñi, fekk nag ñàkk dégg-dégg la. Fii li mu bëgg a wax rek, donte wër nañ ba sonn wàllu xadis ba xam fan la jógee ci wàllu xadis, gisuñu ko. Am na ay waroom xam-xam yu ñu ci jot a laaj, waaye ñoom it gisuñu fenn.
Ci wax ju mel nii ci xadis wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax njaaw xëy na sëñ bi da koo toxale ci ab téere rek ni mu baaxoo def. Waaye li muy jàngale rek mooy ñoom ahlu tasawuf dañuy bari yoo xam dañ koy def ngir xuppaate, maanaam ngir soññ nit ki rek ci ak jaamu Yàlla, ngir soññee ci ak jaamu Yàlla. Waaye julli goo xam ne du farata, loola deesu ci mbugal kenn bu dee ci njàngaleem xam-xam. Waaye xëy na liñ bëgg a wax fii, liñ ko war a déggee mooy lan ci sunu dégg-dégg bopp noonu, ko am beneen boo xam ne moo gën a wér nga jàpp ko, mooy ab soññee rek lay doon. Mooy koo xam ne dafay julli yoor yoor ba noppi di ko doya dal, doya dal ko nag mooy nga koy jullee nu jaaduwut. Loolu nag alxuraan ci boppam moo ko saxal, alladina hum an solatihim saahuun, te loolu dana fa waylun lil musallin, ñi nga xam ne bu ñuy julli, julli ga dañ koy doya dal, dañ cay fox. Kon xëy na li ngay dégg fi mooy koo xam ne day julli yoor yoor di ko doya dal di ca fox, kooku moom alxuraan moo ne woon fa waylun, ñooñu mbugal da leen di ñeel. Waaye nag nekku ne rek comme boo ko julli ba mu yàgg nga jàpp wala nga am ngànt wala nanga wala am na ay jamono amoon nga temps di ko julli, dem ba benn jamono nga xat bàyyi ko rek ne dañ lay mbugal, déedéet, duñ ko dégg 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 boobu. Ànd ak nag wër nañ ba sonn ci wàllu xadis ak wàllu nangam, waaye taxul ñu gis nag xadis buy tegtale lu mel nii. Waaye noonu sunu gis nag daa gàtt, mën nañoo bañ a gis dara fekk ne lu wér la. Wala ku laan noonu lañ koy déggee, waaye dee su ko dégg rek ne ku koy julli ba yàgg nga bàyyi ko la nangam, déedéet. Julli farata sax boo amee ngànt dañ la koy teggil, may la nga fay wala nga julli ci beneen waxtu. Kon dee ko julli saa yoo amee temps, bu Yàlla dogalee nga xatit nga bàyyi, loola dara nekku ci, bul defee ne mbugal dara cay fekk ba tax nga bàyyi jëmmi julli gi. Wa kawnuha ak nekkam moom yoor yoor ak sara di ëpp min samanin ci juróom-ñetti rakka nag, karihahoo sib na ko ba'du zawil azhani, lenn ci warom xel yi, mooy lenn ci warom xam-xam yi, waxuñu borom xel gu rafet nii rek. Lu tax ñu sib ko? Mu ne li xul fihi ngir ak wuuteem sunnata sil maali, sunna si Yàlla mi nga xam ne mooy borom kawe ya, alayhi Yàlla nekk ci moom azka salawaatil waale, gën ngaa yëkkatiku, gën ngaa selli xéewali buur ba, xéewali kilifa ka te moo di Yàlla, wala aali ak ñoñña, wa saxbi ak saxaaba ya, wal ummat ak xeer wépp jamii mboole seen. Lii nag maa ngi koy ñaan maa faaqa, li fekk kawe na, li fekk sut na, li fekk gën naa yëkkatiku kan zu rushdin boroomuk njub, mutiyaan kuy aju topp Yàlla, li fekk gën naa yëkkatiku zat tuxyaani boroomuk bew. Waaw, faaw nga jël naxu firee ko ko, sinon da ngay daanu. Ndax boo nee zat tuxyaani doo nga indi zu rushdin, loola day mel da nga naan li fekk ki nekk ci ay caaxaan mi ngi gën a kawe ki nekk ci ak njub, te loolu mënta nekk. Maanaa boroom xam-xam yi dañ ne julli yoor yoor li ëpp ci liñ soloo ne yonent bi julli na ko mooy xadiisu Ummu Haani boobu, kooku juróom-ñetti rakka la. Ya ca des yépp nag ñaar wala ñeent wala juróom benn wala juróom-ñett wala juróom-ñett, na ma ko waxoon ca ginnaaw. Waaye mu ëpp nag juróom-ñett nee na sib nañ ko. Lu tax ñu sib ko ci yenn boroom xam-xam yi? Ñu ne dañoo gisul yonent bi fu mu jullee lu ëpp loola. Kon nag boo jullee lu ëpp juróom-ñett mën naa am nga wuuteeg sunna si yonent bi. Gi nga boroom xam ni ñu fonkee sunna, ni ñu fonkee sunna. Kon doo sañ yow rek daan ah julli daal lu baax la, man daal naa def julli daal lu baax la, naa def nangam, déedéet, doo ko sañ. Ni ko yonent bi daan defee rek nga koy defee, mu doo ko baax. Ay jëf ju nekk dañ koy sart ay sart ngir Yàlla nangu ko. Bu njëkk bi mooy yow mi koy def na nga nekk ab jullit, mooy na nga am imaan, ngëm Yàlla. Ba ca des mooy na dëppook ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Ba ca des mooy nga sellal ko. Ñett yi bu ci manqué du baax. Mu ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ak saxaabaam ak xeet wépp. Ñaan gi nag li fekk ki nga xam ne dafa jub di topp Yàlla, li fekk mi ngi gën ki nga xam ne dafa kàccoor di topp ak mbon, Yàlla na salaatu wasalaam nekk ci yonent bi ak ay saxaabaam, te loola du mas di dañ, du mas di dañ. Naafila nee na wa in yakun ndem dana nekk moom naafila fil layli ci guddi gi, fal ijhaaru kon béral ga la ñu gën a sopp. Aw kaana wala mu nekk fi nahaari ca bëccëg ba, fal israar kon yalu ga la ñu sopp. Maanaam naafila moom guddeeg bëccëg la mën a doon. Bu fekkee da ngay naafila guddi, jàppal ne béral lañu sopp, sopp nag laa wax, boo yaloo dara nekku ci. Bu fekkee da ngay naafila bëccëg, yalu mooy comme ni ñuy jullee tisbaar, wax ndànk mooy lañu fa sopp. Wakarihoo sib nañu bu ayda subahin ginnaawus jullik suba, ginnaaw ba nga sëlmalee suba sib nañu alkalaama wax ju amul njariñ, ila tuluuci samsi ba ca fenk tuluk jant ba. Xul waxal ne axraa rawate na nag almanaam nga de ca nelaw, almanaam nelaw. Maanaam boo xasee ba julli suba ba sëlmal, foofa dañoo sopp li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Sopp nañu, sopp nag lañu wax, sopp mooy ku ko man. Boo ko manee xam ne du la yàqal dara, nga toog yor su kurus di wérd wala ngay jàng alxuraan wala ngay ñaan ba keroog jant bi fenk, nga daal di julli ñaari rakka. Xam nga loolu nag du ñëpp a ko man.
Moo tax dañ koo sopp. Buñ nee wax tamit mooy wax ju amul njariñ, waaye boo jullee soo ba noppi nit ñëw di la wax loo xam ne lu am njariñ wala di la laaj, kooka da nga koy tontu, da nga koy tontu. Bu dee commerçant nga boo war a liggéey it, loolu xam nga doo ko man, ndax da ngaa war a teel a xëy, wala jigéen ju war a teel a defar kër wala yu mel noonu. Moom daal day fekk koo xam ne xëy na day liggéey ba ca bis booba liggéeyut wala yu mel noonu, su ko defee mu toog nag, loolu bu ko defee tuyaaba ju rëy lay doon. Waaw, dana wax léegi tuyaaba ja ca kanam sax, tuyaaba ja ca kanam. Waaye julli suba ba noppi nag nekk di waxtaan, wax dëgg Yàlla li ngay waxtaane nga yoroon kurus di tudd Yàlla, loolu moo gën, moo gën. Wa in tusalli, ndeem da nga julli as-subaha, julli suba fil jamaa ca mbooloo ma, fa la gëne. Summa topp ginnaaw ba jalasta, toog nga nag zakiran, mbir mu ngay aju tudd li taa, tudd Yàlla, li taa ngir topp Yàlla, ila tuluu'i shams, ba ca fenk toog jant bi. Kunta konte nekk nga misla man kem koo xam ne xadd xajja aj na wa atamarata mu umra fii daaka zaman, ci joojee jamono. Ndeysaan, maanaam saa yoo jullee suba fexe ba defe ko ca mbooloo ma, ba nga noppee di tudd Yàlla ba jant bi fenk, nga def la ma waxoon, nga dóor ca teg ca ñaari rakk, ba jant bi fenkee nga def ca ñaari rakk. Ndax ñaari rakk mën naa nekk yoor yoor, ndax yooral lu teel a jot la, daanaka 8h30 bu jotee rek jot na, wala sax jant bu yëkkati ko rek ba ci kanam. Nee na kooka am nga tuyaabay ku aj ba noppi umra ci jamono jooju. Kon bu fekkee bis bu set da nga def lu mel noona, kon bis bu set yaa ngi aj di umra, yaa ngi aj di umra. Maanaam nag ni waxuñ la ne la aj wàcc na la, déedéet. Yu mel nii dees koy dégg. Léegi da ngay dégg ku def nangam mel na ne, loolu nekku ne nag def nga ko, waaye xëy na tuyaaba ja. Ku jàng ñetti xul huwallahu mel na ne ku jàng kaamil, su ko defee nga bëgg lu yomb dem jàng ñetti, loolu jàngoo kaamil, loolu jàngoo kaamil. Kon am nga tuyaaba joo xam ne tabarkàlla mel ne ku aj wala mu umra, waaye loolu tekkiwul ne yow aj nga. Bul wax ne man kat aj naa Maaka ndax yonent bi nee na ku def lii, déedéet, waxuñu loolu, ay niral la rek. Loolu nag xadis la boo xam ne xadis bu wér la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man sallal ghadaata fi jamaatin summa qaada yadkuru llaha xatta tatlu'a shams summa salla rak'atayni kaanat lahu ka ajri xajjatin wa umratin. Tabarkàlla ñoom at-Tirmisi ak xadisu Anas Ibnu Malik andi nañ boobu xadis. Fa xaafis, na nga wattu, na nga sàmmonteeg almawla kilifa ga di Yàlla ci jëf lim ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Bi saatay nahaari, ci ñaari waxtu yi bëccëg gi. Boo ko defee kafaaka, kon fegal la moom Yàlla, maa baynahuma, la nekk seen diggante, min ittiraari, ci ay loro. Waaw, nee na suñ borom dee ko bàyyi xel ci ñaari waxtu yi bëccëg gi. Luy ñaari waxtu bëccëg gi mooy bëccëg gi ak ngoon gi, suba gi ak ngoon gi. Dee ci sàmmonteeg Yàlla. Nooy sàmmonteeg Yàlla mooy ci jëfee ndigal yi, bàyyi tere yi. Ne loolu boo ko defee, li nekk ci bis bi ci ay loraangeeg ay musiba, suñ borom dana la fegal. Kenn du la mën a liggéey, kenn du la mën a def nangam, kenn du la njabar. Loolu rek la. Loolu nag Sëñ Tuubaa jàngale na ko ci ay tomb. Daa wax ne mbooleem li ngay ragal di ko daw, suñ borom da koo dugal ci tere yi. Li booy jëf tere yi rek na la wóor ne moom da nga dajeeg li nga ragal moom. Mboolem li nga bëgg di ko wut, suñ borom da koo dëxëñ ci biir ndigal yi. Li fekk yaa ngi topp ndigal, li nga bëgg di ko wut day am rek. Waxta la foofu wuute nañu ñoom boroom xam-xam yi fi nafli, ci naafila, hël ndax tuulul qiyaam, guddal taxawaay ba, afdalu moo gën, aw kusri sujoodihi, war a baril sujootam ba, almaraam mooy la ñu sàkk. Boroom xam-xam dañoo war a dañoo waa léegi kuy yëg kuy naafila, ku jógoon guddi di naafila guddi, waa lan moo gën? Ci misaal nga julli ràkka yu néew waaye nag taxawaay baa yàgg. Masala nga julli ñeenti ràkk, waaye ràkk bu ne da nga cee taxaw jàng ci lu bare bare, nga xam ne li ngay taxaw mooy yàgg. Loolu moo gën, wala boog nga julli 20 ràkka waaye taxawaay ba nag du yàgg moom, ni kii ràkka bu nekk xul huwallaahu nga ci tere wala ay saar yu gàtt. Lan moo ci gën? Ñaar yépp de baax na moom. Wa baaduhum, lenn ci boroom xam-xam yi, faddala, gënal na zaabi, nee nañ de rakka yi gàtt te sujjóot yi bari, loolu moo gën de. Wal baadu, ñeneen ñi nag gënal nañu za bële ñu weesu woon, mooy ñu ne déedéet, rakka yi na néew waaye taxawaay bi na yàgg rek. Wal kullu, képp, minhum, ci ñoom, mustadillun, aje tegtalu la, maanaam nekku na daa wax wax ji rek sànni ko nii, waaye daa am fu mu sukkandiku. Lii moo baax ci ak wuute, ak wuute kenn ku nekk day teg tànkam fu dëgër. Fa xusan, na nga jàpp. Fa kasratu sujoodi, baril sujood bi, tuksiru, dana baril inxitaata zunubina, sippikuk sunuy bàkkaar, muy tuuruk sunuy bàkkaar, bàkkaar yi day rot di tuuru. Fii xabari lësi, ci xabaaru yonent bi nga xam ne axaata, peeg na xam-xam. Isil musalli, ngir naka aji julli ji, xaysuma la foo xam ne jeng na li rukkoo yi jëm ci rukkoo, aw li sujoodi wala jëm ci sujood, za xuduin, di borom mokk mokkulu, muy toroxlu, wa xushuin, ak ragal Yàlla, Tanaasarat mu daal di wasaaroo min bayni aatiqin ci diggante paq. Paq mooy li nekk ci diggante doq ak sa mbagg mi. Lëxoo ñeel ko wa katifin ak mbagg. Lan mooy tasaaroo? Zunubuhu bàkkaaram ya. Moo tax boo neen tanaasarat wasaaroo na, bu la neex nga ne sunubuhu bàkkaaram ya. Min bayni aatiqin diggante paq lëxoo ñeel ko wa katifin ak mbagg. Ndeysaan. Su ko defee na fawsan ak texe lëxoo daat koy ñeel. Boroom xam-xam yi wax ne moom ràkka yi mën naa taxawaay bi mën naa bañ a yàgg, mën naa jàng lu néew rek, su ko defee rukkoo yi sujjóot yi na bari. Mooy ràkka yi na bari te taxawaay bi bañ a yàgg. Ñoom dañ ne loolu moo gën. Ñu ne fuñ ko teg, ñu ne ndax nit ki yonente bi sallallahu alayhi wasallam dane jaam bi fi muy gën a jegee boroomam mooy fi muy sujjóot. Teyit jaam bi saa yoo xamee ne mi ngi julli di rukkoo ko sujjóot, ay bakkaaram day jaar ci ay mbaggam, dégg nga, di rot di wàcc. Mu mel ne garab goo xam ne meññeen mu ñor moo ca nekk ñu gësam ko ni muy wadde, neen noonu la bàkkaar yi di wadde. Kon nag naka moom heure bu rukkoo yi gën a bari, sujjóot yi gën a bari, ay bàkkaaram di wadd, kon daa mel ne loolu moo gën. Loola boo demee ci Sawbaan moo doon nettali benn waaye ne ko, benn waaye dana ko woon na dama bëgg nga wax ma jëf joo xam ne dana ma Yàlla dana ma ci mën a jariñ, mën ma cee dugal àjjana, nangam nangam. Waaw, Sawbaan ne ko man de déggoon naa yonante bi Sawbaan ne ko na nga bari looy sujjóot, ndax déggoon naa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma min abdin yasjudu lillahi sajdatan illa rafa'ahu llahu biha daraja wa hatta anhu biha xati'a. Del bari looy sujjóot, sujjóot yi daal nay bari. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne saa yoo xamee ne jaam bi mi ngi julli di sujjóot, di sujjóot rek, benn sujjóot heure bu ko sujjóotee Yàlla yëkkatil ko ci daraja, waaye Yàlla tamit da ciy tuur ay ñaawteefam, ay bàkkaaram. Boroom xam-xam yooyu nee na kon loolu moo gën. Ña ci des lan mooy seen lay? Wajaa a dikk na ba tey fil xabari ci xadis, xabar day firi xadis, ne anna afdala salaatina, naka li gën ci sunug julli alxunuutu moo di yàgg ga. Moo tax mu ne an tutawala mooy ba dee fi ko yàggal. Waaw, an tutawala ba dee fi ko yàggal, an tutawala mooy firi alxunuut. Alxunuut mooy sax ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba tey andi na xadis boobu, Muslim génne na ko, nee na afdalu salaati tuulul xunuut, li gën ci julli mooy julli goo xam ne taxawaay ba day yàgg. Kon ñii am nañ tegtal, ñii am nañ tegtal. Léegi nag loo ciy jàpp, li nga ciy jàpp mooy yow da ngay xool, kenn ku nekk na xool li gën a jàppandi ci moom, li gën a jàppandi ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daa julli day taxaw ba tànk yi neew yi, li muy firi mooy taxawaay bi moom daana yàgg. Sayyidatuna Aysa nee na yonent bi de bu daa naafila taxawaay bi ni mu ko daa yàggale, nee na loolu moom bu ko jéem a sax xam ndax day yàgg. Maanaam boo toppee ci ginnaaw yow boo wëttandiku da nga sonn lool. Kon loolu day wane taxawaay bu yàgg. Kon ñaar yëpp kenn ku nekk day xool kàttanam rek. Ki nga xam ne gis na ne bu taxawee du ko wàññi dara, mën naa guddal taxawaay ba, ndax loo taxawaay bu yàggee li muy tekk mooy li ngay jàng ci alxuraan daa bari, ndax doo taxaw di xoole, da ngay jàng alxuraan. Kon yaa ngi taxaw te diggante boobu ngay taxaw day wàññi sa taxawaay bu métti ëllëg bis penc. Te it yaa ngi jàng téere bi Yàlla bi, kon lu taxawaay bi gën a yàgg yow yaa ëppale am njàng ma alxuraan. Kee tamit bu fekkee gis na ne moom taxawaay bi yàgg baaxut ci moom, gënul ci moom, loolu attanu ko, nay jàng lu gàtt tey sujjóot yeeg rukoo yi mu di ko matal di ko jotal te di ci ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Allahu a'lam.